Sama papa génnee àdduna, li mu rawanteeg sama yaay 10 ans la. 1957 la sama yaay gaañu. Bi mu gaañoo bañ koy robi, man maa ngi topp ci rob bi parce que batuwaar kii lañ ko suul. Man jamono jooju maa ngi nekk tout tànk, donc 49 57, ay xool ñaata at la bu génn àdduna. Man pour man, ni ma gisee woon nit ñi dajaloo fii ci kër gi, nekk te ñu ngi dëj, pour man du woon dara. Boobu xamuma lan mooy dee.
Ndax boobu yaa ngi am 9 ans?
Waaw.
D'accord.
10 ans après bi sama papa génne àdduna nag, ci laa gën a xam dee. Wéetaay bu mu tax ma wax loolu.
Wéetaay ci ban anam?
Parce que boo ñàkkee ndey, xamoo ko luy dee. Donc tu ne la vois plus. Mu wax ma ne ma sa papa dafa feebar, dafa lay laajte. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Foofu nag ma ni teg, waxuma, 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 waxuma ba ni ñuy duggee Dakar fii. Benn baat laa ko laaj.
Mooy lan?
Anamu? Mu ne ma dañ ko hospitalisé. Ma ne fan? Mu ne ma Dantec la nekk. Ma ne ko dama yóbbu foofu. Mu ne ma noo bàyyil ba suba rek. Bon, ma déggal ko, mu indi ma fii ci kër gi, ma ñibbisi. Bi sama xel yëpp mi ngi woon sama papa. Alors bay posé wu ay question yu bari ci kaw feebar bi ni mu demee ak yooyu, parce que waxuñ ma feebar bi ni mu demee, da lay laajte rek lañ ma wax. Alors ba ci ëllëg sa, moom mu ñëw jël si ma, mu ne ma léegi nag mun naa la yóbbu nga xool sa papa. Mu yóbbu ma ak gis sam papa. Ñu ngi koy wax ne ko Lamine a ngi nii, mais mënu woon wax, am empêchement. Man maa ngi koy xool rek.
Nga koy xool di yëg la.
Mu jéggi mu, maa ngi koy xool, mais li ma seetlu ci moom, c'est-à-dire moom mënu woon wax, da doon jéem rek. Li mu doon wax mu suufe lool. Am ci ku ma doon wax, mu ne ma wax ko ne yaa ngi fii. Ma ne ko papa, mu ne papa, mu ne ah rek damay wax quoi, papa, mu ne ma ah. Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ci baat bu dee bi quoi, kookan la? Ma ne ko man la Lamine. Mu ne Lamine, nooyi quoi, nooyi à part yooyu. Lamine, Lamine, ci noonu rek dafa yem. Alors man ci saa si xaw ma, mais ñi nga xam ne xam nañ luy dee, man xaw ma ci woon dara. Ñoo wax ne ma nañ dem, bu ci kanamee nga ñëwaat xool seet sa papa, xam dafa sonn. Boobu ñoo ma doon wax nax bi ma soril néew bi. Li muy toog yëpp parce que dafa ma dina jàpp ma, parce que noonu mu doon noyyee moom laa doon xalaat ak ni mu doon waxee, mu def ma équation vraiment. Ma di ko xool, di ko xool, mu mel ni baat bi dafay ñëwaat ci sama xel. Ba léegi waxuñu te mi ngi ma doon laaj. Question bi ma njëkk a laaj sama xel mooy lu mu ma doon bëgg a wax noonu lan la.
Parce que mi ngi bëgg a wax ak yow, mais baat bi dafa bañ.
Waaw.
Am dénkaan bu mu la bëggoon a jox.
Léegi waxu la man.
Loolu lan la travaillé si yow?
Bari.
Lu mel na?
Boobu nag li ma gën a rappelé mooy sama yaay génn na àdduna. Bu ma ko ci tegee moom, sama dund léegi naka lay mel?
Je me suis posé pas mal de questions parce qu'en réalité sama àdduna dama doon ñaan Yàlla ñu fekkee ñoom ñaar sama njëriñ, parce que liñ daan toppatoo nit yi fii, kenn ci ñoom war woon teel a dem. Bu fekkee sama njëriñ ba ma delloo leen loolu ñu daan def ci nit ñi, loolu moo gënoon nekk sama xel. Boor yëpp donc fan laa ci dem, je ne savais plus, je ne savais plus quoi faire. Alors pendant que quelque chose me disait que ni am nga fi mag bu jigéen, mën nga dem ci moom. Biñ ma koy wax ak bi ma koy xalaat, sama mag ji génn àdduna en 71. Moom it mu nekk loo xam ne nii vraiment lu ma metti la. Dee ji bari sama ci samay gët quoi, sama dund. Noppeeguñu ci loolu, sama maam moom it daal di génn àdduna. Ngay wax ci loolu, sama nijaay, benn nijaay bi génn na àdduna. Jour ba ma ñëw, ñu ne ma sa mag bu jigéen génn na àdduna. Quelques fan après ñu tàggee ma sama maam. Donc su may gestu, dee yi bari na sama ci man ba nga xam ne finalement pour ma yëg ni nit dee na ba mu kii ba yëngal ma sax dafay doy waar. Diggante naqar ak métit, xaw ma ci woon ban la.
D'accord. Jamono di dox ba nga dugg ci aar ak naqar yi nga jot a dund yëpp, jamono di dox, di dox, di dox, nga dugg ci aar, lan moo la ci dugal?
Wéetaay, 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 wéetaay.
Wéetaay, wéetaay.
Waaw.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen, waaye mbégte la ngir dalalaat leen seen émission bi nga xamante ni moom moo di Confession. Tey nag ma am mbégte dalal suñu papa, suñu xarit. Kooku nag du kenn ku dul Père Lamine Ndiaye, muy acteur, chroniqueur ci beneen wàll. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee jaar-jaaram, li mu jot a dund, lu ko neex ak li nga xam ne naqari na ko. Père Lamine, maa ngi lay nuyu, en tout cas di la xamal ni mbégte la ngir dalal la ci plateau Confession.
Ma di la fay, di fayaale waa Concession ñoom ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Touba, waaye boole ci sama wasila di sëñ Cheikhouna Mbàkke bu sëñ Baara. Gannaaw loolu ñëw ci samay waajur yi nga xam ne nii génn nañ àdduna, waaye ma am une pensée pieuse à leur égard. Loolu xëcc ma ba ci internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan, ñoom ñëpp ñu jox leen seen wàccuwaay, rawatina nag Këru diine yëpp ñu dugg fa, ne leen jëbb suñu nuyoo, jox leen ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Ñu xam ne fàttewuñu kenn. Mu war a doon waxtaan woo xam ne ni lépp lu ci rëq-rëq dañu koy jéggal rek te xam ne wax neexut. Di la teewlu nag ba beneen laaj ñëw.
Alors tey Père Lamine Ndiaye mooy sunu ganu confession. Mu fas yéene bokk ak ñun dénkaan, comme ni ñu ko waxee, concept bi sénégalais yi ci seen kanam, waaye tamit ci kanamu Yàlla. Père, boo ma doon wax tey kan mooy Lamine Ndiaye ak enfance am?
Lamine Ndiaye mu doon xale fii ci Médina, parce que fii laa juddoo. Yàgg na lool, depuis 1949. Donc mu nekk at moo xam ne nii atum bànneex la woon, parce que dund ak say waajur, dëgg la ni ñoom ñaar ñëpp génne nañ àdduna, waaye laata ñuy génn àdduna fii lañ doon dund ci kër gi. Seen mbaax moo fi indi woon nit ñu baree bari bari, ba mujjee kër gi dañ ko defoon grand place. Sama yaay nekkoon nitu nit ñi, nga xam ni moom bu daan toog ci jamono yooyu ñu koy fuddan, parce que moo xewoon, da daan toog rek ñu téyel ko tànk yi, téye loxo yi, yu ko fuddan. Donc moom yooyu la xamoon. Ba pare nekk jigéen ju bëgg, bu ma koy natt tey dañ naan bëgg àdduna, mais dund moom bëggoon na ko trop ci boppam. Doon ñaan Yàlla kër gi wàccuwaayam mu mën ko fee am, waaye laata doom, laata loolu mu xalaat bu fekkee ni war na jur njureelum daal ci kër gi la. Ba ma juree moom, man jotuma miinanteeg moom, parce que dafa amoon benn mère boo xam ne moo dëkkoon ci kër gi, bëgg ko ba nga xam ne nii presque sama yaay sama jotuma ko miin, jotuma ko xam, ndax loxo yi femme boobu nga xam ne moom it comme bëgg na sama yaay rek, bëgg na it lu ko neex. Bu ñii di fuddan fii, moom moo koy téyel doomam. J'étais constamment avec seen maman, ñu ko doon wax ay suuxo. Moom Mbuur la jóge woon, waa Mbuur la. Donc ci kooku ci loxoom laa màggee. Waaw, ma door du moins sama cursus scolaire, tubaab yi ñoo ma jàngal, ndax ko xam Clémenceau xam ni madame Poisson et monsieur Poisson ñoom ñoo ko ubbi woon, ñuy ay tubaab. Ña fa nekkoon ñëpp tubaab yi foofu leen daan jàngale. Li ci ëpp bopp ci tubaab yi ñoo daan jàngal la sixième ba CM2, foofu la yemoon. Alors mais man jàngewuma fa ba CM2, parce que ci diggante bi feebar daf ma dab, benn baaraam bu béy moo ma génn ci école boobu, parce que dañ ma hospitalisé woon. Ma jóge foofu, daanaka ma jóge ci école bi, jaar naa brièvement Soumbédioune. Ma jógee Soumbédioune, sama papa ci boppam comme ancien militaire la woon, mu dégg école Papa Gueye Fall, wala mottale sama jàng presque yëpp, ba ma fekkee fa sax jamono ji nga xam ne nii ki yéegoon ci minaare bi da doon xaru. Man fekk ñun ñu wàcc, ma ñu ñaa ngi groupe foofu bari fu ba dee. Ma ñëw rek taxaw di seetaan waa ji jógee ci minaare bi ca kaw, dégg naa 80 et quelques mètres la, daal di daanu ci kanam nii quoi. Man ma suivre yooyu yëpp, mu daanu ba wëlbati ko. Donc loolu foofu la ma fekk. Kon jamono yooyu yëpp suñu kër na mu daan mel démb bërki démb rek la Nit ñi dañ daan ñëw groupe bari fii, kii wut lii, kii wut laa, parce que rafetul ma jaar ci, parce que jamono yooyu am na sax ñu ci yóbbaale bor sam papa. Ndax li mu ko xam la mooy bi sam papa génnee àdduna, li mu rawanteeg sama yaay 10 ans la. 1957 la sama yaay gaañu. Bi mu gaañoo bañ koy robi, man maa ngi topp ci rob bi, parce que batuwaar gii lañ ko suul. Man jamono jooju maa ngi nekk tout tànk. Donc 49 57, ay xool ñaata at la bu génn àdduna. Man pour man, ni ma gisee woon nit ñi dajaloo fii ci kër gi, nekkate ñu ngi dëj, pour man du woon dara. Boobu xamuma lan mooy dee.
Ndax boobu yaa ngi am 9 ans?
Waaw.
D'accord.
10 ans après bi sam papa génne àdduna nag, ci laa gën a xam dee.
Lu tax?
Parce que ñi nga xam ne ñoo fi daan ñëw ci kër gi, def kër gi grand place ak utukaay, nañ ma jéggal ci terme bi, seeni soxla lañ ko daan diis, muy sam papa ak sama yaay ñëpp, amul lu ñu defalul ay nit fii. Nit ñi daan fi ñëw fees fi dell. Kër gi sam papa ubbi ko, mu nekk këru ñëpp. Bu ñu toggee tey cin moom daaw fi woon tàkk, parce que à la place de cin mana moo fi daan tegu, parce que pour won la rek dafa mel ni woon bés bu nekk ngénte la. Am na ñu may wax sax daan ne ci li may sama dund, li may jëfanteeg samay nit, parce que man li ma nàmp ci ñoom mooy nit ñi bari yoo boobu ma daan gis. Moo tax aussi tamit ma amoon ay copains yu bari. Man it daaw Jules daaw ma woon en quelque sorte bañ leen defal, parce que dama yaakaaroon ni booy dund ci àddina nga am ay nit yoo xam ne jege nañ la, da ngay continuer di leen defal, parce que àddina daal nekkul dara loo xam ni bu ñu defalantewul lu baax, gisuma woon lan lañu mën a defarante, d'autant plus que aw ma woon rakk, aw ma woon mag lu dul benn nag mag bu jigéen boo xam ni ma nga nekkoon Ndar, mais ci ndawam fii ci kër gi la ko paase. Mu tuddoon Bonko Jara. Kooku li ma dund ci moom moo di rek mbaax la ma woon, mbaax googu la ma sol nas ma ko xam. Xaw ma woon lu metti, xaw ma woon dara loo xam ne nii lu ma joytu. J'avais tout, samay besoin dañ ma ko daan fajal comme il le faut. Daaw moon soxla lenn di ko wuti fenn. Lépp daal daanaka dañ ma ko daan tegal. Lu ma musaan a soxla rek am naa ko, ak lu mu mënti demee, bu dee yére, bu dee xaalis, ba dem yóbbu ko samay xarit, parce que ku nekk ndaw ne fo. Mais li ma gënoon a bëgg sama àddina mooy football. Bon, sam papa moom bëggul woon ma football. Li mu bëggoon mooy ma jàng, nekk militaire, comme moom ancien combattant la. Te li ma daan gën a nettali ci jamono yi ñu daan guerre ay 14 18, ñoom ne dañ daan jam nit bal, mais dafa set doon ba nga xam ne nii poson bi du gaaw a yéeg ak lu ñuy dox dox dox. Nee na dox boobu mooy tàngal sax seen yaram ba nga xam ni une semaine après dañu jékki-jékki rek daal di daanu, ñoo xam ni kii kat am na bal boo xam ne duggoon na ci yaram bi, mais taxu ko woon a gaañ mu daanu, parce que seddaay bi nga xam ni moom leen daan def, daan takk ay bandoulière. Man jamono jooju fekkul ma juddu, mais ci nettali rek laa ko xam ci sama papa. Donc mu def ñaari guerre yi, 14 18 d'abord ak 39 45. Donc bëgg-bëggam yëpp mooy man ma nekk militaire. Alors man fekk na boobu jamono, comme dama bëggoon football lool te daan dem sama xarit yi, dem naa dema dema dem ba aussi tamit dama daan góolu.
Ba ñu may wooyee Lamine Koura, parce que jamonoy Lamine Koura mënoon a góol la ban fekk na bon ma nekk tout tànk, daan suivre équipe nationale bu njëkk ba, surtout ku ñu wax Jean-Pierre Sène te dëkk fii sama ginnaaw. Moo jamono jooju mu ngi doon football. Presque toute sa famille, ñoom ñëpp actuellement am na ñu ci nekk France, am na ñu ci génn àdduna, mais ñoom ñëpp seen ndaw fii lañ ko kii yoon. Ñun liñ daan foo fekkoon na jamono jooju ñuy gas kondiir yi fii quoi, kondiir yi nga xam ne moo daan yóbbu ndox bi, parce que Dakar bu mu sànni taw day bari ndox ba nga ni lii la mu doon. Bon, ça leur a permis ñu assainir ko comme il le faut, dégg nga, bi surtout Médina nga xam ne nii tubaab yi ñoom ñoo gas yooyu. Ñun fekk nañu jamono yooyu ci kondir yooyu ñu gasoon ci lañ daan fo di dugg di paccax paccax yi. Su tawee ba taw bi dugg ci biir, ci la ñuy dugg ñoom ñun di fo. Alors loolu dund naa ko, ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba boole ko jàng bi. J'étais pas mal à l'école, mais mu continuer fan Pape Gueye Fall, parce que comme sama papa militaire la woon, mu change ma école, ne ma da ngay dem ci école ñi nga xam ne nii ay militaire la ñu woon, mooy école Pape Gueye Fall. Voilà mujjee, wala jàngee nag ba mu sotti. Mais li may jàng yëpp, man li ma gënoon a bëgg sama àddina football la woon. Amoon naa sa benn frère boo xam ne nii moo mag, donc moom ci boppam da doon jàngee de la Fosse. Mu amoon benn xarit boo xam ne nii suñu benn rakk moo ko tuddee woon à lundi, parce que dana ñëw fii ci kër gi napp xale bi ba nga xam ne xale bi ñemewu ko woon. À chaque fois bu ko xale bi defulee dara sax, bu ko xoolee mu ne ko: "Yow da nga may xool." Xale boobu daal ne ko, kooku sax gaañu na, daal ne ko: "Grand, man xooluma la, xëy na damay wëndeel sama bopp rek mu daj ci yow." Mu ne ko: "Baax na." Daal na ko: "Kon ba lundi dinaa xam ndegem nag ma yàpp wala kii." Xam nga yooyu boobu xale la woon quoi. Alors ci noonu aussi bu ko waxee ne ko à lundi rek, xale bi ci boppam day ñëw daal ne ma: "Grand." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Grand, à lundi." Nee na ma à lundi, ma xam luñ ko wax, parce que lundi da daan taxaw fii ci buntu kër gi di xaar ba mu génn, mu topp ko bëgg xeex ak moom, te moom moo ko mag. Loolu nag naqari woon ma, nga xam ne à lundi ma ni damay taxaw xaar fii ci buntu kër gi, ñuy xeex di xeex comme ñoom ñaar, moom ak sama frère boobu joo bokkoon fële nekk de la Fosse, te de la Fosse lay jànge. Ñuy xeex man ak moom, ma koy topp ci mbedd mi, ci mbedd mi, du ma tal sax dem jàng ji ba mu dugg école fële de la Fosse, ma soog a dellu si. Yëpp pour défendre gosse bi rek, parce que bëgguma woon mu laal ko. Et comme il ne comptait que sur moi, ma defal ko loolu. Après man ci lay soog a jógee foofu de la Fosse dem jàng ji Pape Gueye Fall. Donc ñu ci continuer continuer, ñu ñëpp ñu màgg yore ay responsabilités. Danaa dellu si ci li ma dugal ci artiste.
Dinañ si ñëw.
Waaw, j'étais un parfait danseur.
D'accord, loolu dinañ si ñëw, mais dama bëgg ñu taxaw fenn, mooy li nga xam ne wax nga ko léegi: sa waajur bu jigéen génn na àddina, sa waajur bu góor génn àddina, mais li nga wax mooy yow li la gën a marqué mooy sa génnu àdduna waajur bu góor. Lu tax nga wax loolu? Da ngeen amoon relation yoo xam ne amu ko woon ak yeneen doom yi, wala lan moo tax nga wax loolu?
Wéetaay moo tax ma wax loolu.
Wéetaay ci ban anam?
Parce que boo ñàkkee ndey, xamoo ko luy dee, donc tu ne la vois plus. Di naan ni benn mère bu ñuy wax ay suuxu moomu nangu woon sama loxo yaay, parce que bu woon lu ma tax moo ma daan fóotal sama yére, def ma comme doomam bi mu jur. Man kooku laa gën a miin sax que sama yaay. Mais xëy na peut-être loolu moo taxoon ba nga xam ne nii yëguma woon sax métit bi, ndax dafa ko mujjee jël ba nga xam ne nii sama papa dafa mujjee woon bàyyi ak moom, parce que su ma guddee àll, moom mooy wër ci koñ bi ba gis ma, Sang sax daf ma ko daan def. Donc suma yére bu tilimee, moom moo ko yore daan fóot. Lépp daal daf ma ko daan defal. Ma màggee ci ay loxom, donc jotuma woon miin lool sama yaay, parce que tout tànk laa woon. Moom noonu la fexe ba jël ma presque ci sama yaay. Mais li ma dund ak sama papa moo di sama papa comme ancien combattant la woon, retraité encore. Li mu daan dund ak man, daan ma expliquer ay guerre ak yooyu, loolu laa gën a miin ci moom. Peut-être que loolu moo gënoon a tax sax peut-être jikko góor bi di fayu bu baax ci man. Yooyu la ma daan wax, mais li mu bëggoon ma nekk ko mu di kii militaire, jotuma ko woon ne. Du woon bëgguma ko woon, bëggoon naa ko lool sax, parce que dama daan dem 4 avril seetaan yi, mais mu melul ne 4 avril léegi léegi yi quoi ñuy gis, parce que bu njëkk boobu dafa tombé woon nag li ñuy wooye terme boobu takk der. Takk der yi dëggantaan ñu daan défilé. Donc ñun loolu xam ak ancien combattant yi. Donc loolu la woon. Xëy na école yi bokkoon nañ ci, mais seen présence taxu ko woon firnde noonu. Mais ñuy dem di dem di dem di dem, jamono di dox di dox di dox ba 1967 ma dem vacances ci Ndar. Ci vacances, parce que chaque vacances foofu laa ko daan passé. Lu taxoon moo di comme ñun waa Ndar lañu, sama yaay Ndar lu juddoo, sama papa Ndar lu juddoo, dañ bëggoon à chaque vacance ma profito dem Saint-Louis xam mbokk yi. Bu njëkk ba loolu moo noonu lañ daan def doxalee. Donc su ma demee foofu, koñ yi may nekk, jeunes ya fa nekk, finalement ñoom laa doon gën a xam que ñi nekkoon fii sax. Le temps d'une vacance naa fa xamante ñoo xam ne nii vraiment en toute sincérité ak mbokk yi fa nekk, ba nga xam ne nii ñoom gisul woon ni Dakar sax laa gën a kii, parce que Dakar laa juddoo, il est vrai, mais vacances yi ñoo ma ëppaloon solo foofu, parce que dem xam mbokk yi tamit gënaloon na ma. Amul woon fecc mu mënul woon jamono jooju. Donc la ma gënoon a xam mooy gere di fecc bambara yi. Donc ma dàqoon fecc foofu. Daanaka la ma gënoon a jàng ci samay vacances yooyu mooy saa yu ma musaan ni ñëw, bu ma feccee gere dañ ma daan wër, ñu ne déet na waay. Ñun pàccanga lañ daan wax, léegi la ñuy wax salsa rek, mais pàccanga aussi tamit dama ko mënoon a fecc, parce que ci milieu mag yi dund naa ko aussi tamit quoi. Am ci yoo xam ne ay paso doble, dégg nga, yooyu yëpp jàng ko, jàng naa ko, doon daan ko fecc. Fu ma feccee ñu wër ma. Dama ci daan dem nag, mu nekk bànneex ci man, parce que bànneex boobu li ko indi woon mooy dama daan jël ay coupe yu bare bare bare. Ak association bi ñu amoon aussi tamit, dañ may daan jiital, man maa daan seen porte drapeau ci mbiru fecc. Fu ñu dem ñuy jaayante ay fecc yooyu, man la ñuy jiital ba wax ma ci biir. Bu ko defee ma dugg di fecc. Loolu daal gën leen a kii. Ba benn vacance ma mujjee dem foofu, muy 67, ma feebar feebar bu metti boo xam ne nii mënuma ko wax la ma ko indiloon. Toog naan daal jékki-jékki rek mu mel ni su ma wéetee nii di xalaat nit par exemple, dafay mel ni dañ koy ëf mu gonflé.
Ah bon?
Waaw, wallahi.
Ban façon feebar la, lan la tuddoon?
Alors loolu su ma dabee nit ki gonflé, day jékki-jékki di jeex di jeex. Finalement ci man la porté woon. Mu mel ni ci feebar bi man dañ may ëf, may gonflé, jékki-jékki rek may jeex quoi. May jeex nag damay peer, mel ni ballon bu ñuy ëf ak di ko peeral. Léegi te boobu temps sam papa ngi tëdd fii moom it feebar.
Feebar boobu def def la woon wala?
Loolu dama ko doon yëg, yëg boobu ma ko doon yëg, noonu la ma doon dikkalee. Ba pare, parce que moom li mu feebar yëpp, daf ma daan woo ci feebar bi.
Sa papa.
Waaw, woo boobu ma daan woo ne nañ ma indi, mu wax ma. Boobu jotuma xam moom li ma bëggoon wax lan la. Ba bés bi ma sama nijaay yebee ci train, ma daal di jóge foofu rek ñëw. Astafirullah, sama benn nijaay ñu koy wooye Silla, mu doonoon sama doomu papa, parce que sama papa moo leen magoon ba ñu daan ko wooye papa ci seen jamono. Moo ma ñëw jël si ci 404. Mu wax ma ne ma sa papa dafa feebar, dafa lay laajte. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw. Foofu nag ma ni teg, waxuma, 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 waxuma ba ni ñuy duggee Dakar fii. Benn baat laa ko laaj. Ana moom? Mu ne ma dañ ko hospitalisé. Ma ne fan? Mu ne ma Dantec la nekk. Ma ne ko dama yóbbu foofu. Mu ne ma noo, bàyyil ba suba rek. Bon, ma déggal ko, mu indi ma fii ci kër gi, ma ñibbisi. Ma ñibbisee, mango yi nga xam ne moom laa jëndoon daal ne xëy dama ko yóbbul sam papa. Bu ma ko seetee, commencé di ci jël benn, ñaar ba ñett. Di boobu Tiwaawoon dañ ko kii, Tiwaawoon bàyyi woon mango lool, ci liñ ci jëndoon dafa bari. Alors ma lekk ci ñetti doom, donc xooli ndànk, toog ci sama chambre fii ci suuf bi, sama xel yëpp mi ngi woon sama papa. Alors bay posé wu ay question yu bari ci kaw feebar bi ni mu demee ak yooyu, parce que waxuñ ma feebar bi ni mu demee, da lay laajte rek lañ ma wax. Alors ba ci ëllëg sa, moom mu ñëw jël si ma, mu ne ma léegi nag mun naa la yóbbu nga xool sa papa. Mu yóbbu ma ak gis sam papa. Ñu ngi koy wax ne ko Lamine a ngi nii, mais mënu woon wax, am empêchement. Man maa ngi koy xool rek.
Nga koy xool di yëg la.
Mu jéggi mu, maa ngi koy xool, mais li ma seetlu ci moom, c'est-à-dire moom mënu woon wax, da doon jéem rek. Li mu doon wax mu suufe lool. Am ci ku ma doon wax, mu ne ma wax ko ne yaa ngi fii. Ma ne ko papa, mu ne papa, mu ne ah rek la may wax quoi. Papa, mu ne ma ah. Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ci baat bu dee bi quoi. Ko kan la? Ma ne ko man la Lamine. Mu ne Lamine, nooyi quoi, nooyi apart yooyu. Lamine, Lamine, ci noonu rek dafa yem. Alors man ci saa si xaw ma, mais ñi nga xam ne xam nañ luy dee, man xawma ci woon dara. Ñoo wax ne ma nañ dem, bu di kanamee nga ñëwaat xool seet sa papa, xam dafa sonn. Boobu ñoo ma doon wax nax yi ma sori néew bi. Alors ci noonu maa ngi toog, ma ne fu ma toog, mais génn naa salle bi dem ci biti. Li muy toog yëpp, parce que dafa ma dina jàpp ma, parce que noonu mu doon noyyee moom laa doon xalaat ak ni mu doon waxee, mu def ma équation vraiment. Ma di ko xool, di ko xool, mu mel ni baat bi dafay ñëwaat ci sama xel. Ba léegi waxuñu te mi moo doon laaj. Question bi ma njëkk a laaj sama xel moo lu mu ma doon bëgg a wax noonu lan la.
Parce que mi ngi bëgg a wax ak yow, mais baat bi dafa bañ.
Waaw.
Am dénkaan bu mu la bëggoon a jox.
Léegi waxul ak man.
Loolu lan la travaillé si yow?
Bari.
Mu mel na.
Boobu nag li ma gën a rappelé mooy sama yaay génn na àdduna. Bu ma ko ci tegee moom, sama dund léegi naka lay mel? Je me suis posé pas mal de questions parce qu'en réalité sama àdduna dama doon ñaan Yàlla ñu fekkee ñoom ñaar sama njëriñ, parce que liñ daan toppatoo nit yi fii, kenn ci ñoom waru woon teel a dem. Fekkee sama njëriñ ba ma delloo leen loolu ñu daan def ci nit ñi. Loolu moo gënoon nekk sama xel. Alors ci biir waxtaan ak sama xel, parce que kenn nekkul woon sama wet, ma daan ne waaw, am naa fi sœur boo xam ni bàyyi laa bokkal ak moom, xanaa damay dellu dem Ndar des ci kooku. Beneen bi dama góor nga war a jëfal sa bopp. Ma toog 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 di xalaat di xalaat di xalaat di xalaat, yëf yi def ma kumpa goo xam ne nii, très sincèrement, je me suis toujours posé la question de savoir ñoom ñaar ñëpp su ma leen ñàkkee, kan mooy doon suma waajur. Léeg-léeg ma xalaat sama nijaay bi nekk sama magu yaay, léeg-léeg ma ni déedéet, kooku am na lu ko doy mbubb ak tubéy, te it comme ay doom yu jigéen la am, mu woon dem di dund ci biiru jigéen.
Après nga commencé toltolaan.
Waaw, bi ci des ma xalaat sama maam. Sama maam aussi, maanaam ki jur sama yaay, dafa ma bëggoon, mais xam nga sët ak maamam rek liñ daan jote lu ndaw ndaw la, parce que bon, wàllu waajur kii di sama yaay ak sama papa, je savais que mënu leen remplacer, parce que ñoom ñaar, maam ci boppam mënul fexe au moins que bokk Yàlla def ci moom loo xam ne nii dana jubóog sëtam, jubóog goo xam ne nii du raw nekkin la. Baax na woon trop ci man.
Moom tamit mu mujjee génn
Mais quelque chose me disait que ni juru la vraiment, li nga bëgg ci ndey ak baay du moom moo la koy jox. Fokk nga aspirer jël sa responsabilité.
Nga commencé sentir vide ci sa bopp.
Vide total kay, vide total, parce que fu ma ci jëm xalaat am na benn tontu boo xam ne nii dans mon fort intérieur dinaa xam ni li ma bëgg ci ndey ak baay, kooku ma xalaat wala sama xel dem ci moom, mënu ko te du ko sottal.
D'accord. Biñ la wanee ginnaaw ñoom ñaar, ndax am na jafe-jafe yoo xam ne dund nga ko ci sa àddina?
Waaw, parce que école bi ma nekkoon noonu fa jàng, sama papa moo ma ko doon fayal. Léegi bi ñu demee, kan mooy fay sama école? Kan moo ma koy fayal? Kenn jegewuma woon ba mën ma jël en charge. Ñu di ma wax ne da ngay dem sa këru nijaay. Ma ne bon, am na njaboot gu jigéen. Xam nga góor nga nekk ak njaboot gu jigéen, vraiment en toute sincérité, boo bëggee am jom doo ko sàkku. Samay rakk lañu woon, samay cousine lañ sax, bokk naa lool ak ñoom parce que seen papa sama mag yaay la. Mais dama bari ay mbokk foofu, bari fa ay nijaay, te ñëpp ma soppoon pour ma ñëw sa kër ga, seen kër.
Ma xool côté sama nijaay bi nga xam ne nii moo bokk ak sama yaay te nekk magam ju góor, sës rëkk ci moom. Ma xoolaat keneen ki nga xam ne nii travaux publics la nekkoon, doon jàngale, était exigeant par rapport ak yar ge ak fu nekk laa amoon jàmm bu ci nekk. Léegi man ma doon xool fii laa am, fee laa, fan laa ci toog moo demee Saint-Louis, parce que côté boor yëpp lañ ma soppee, bëgg ma. Te su ma daan ñëw vacances, vraiment say vacances c'était extraordinaire. Ñoom ñëpp ma xamoon, ñoom ñëpp ma bëggoon.
Ñoom ñëpp la bëggoon.
Waaw, parce que comme Mouhamed lañ ma tuddee, ñoom du saa yu ma demee kër gi yëpp, Amadou ñëw na, Amadou ñëw na, Amadou ñëw na rek ngay dégg. Bon, ñu teg ma aussi seen grand frère, xam du ñu bokk ci vraiment jàmm dong doxoon ci ñun. Ñaari boor yëpp am na ci ku ci nekk da nga tuddee sama yaay doom.
D'accord, am na solo.
Waaw, donc ñoom it ma fonk leen lool ba nga xam ne nii fi mu ne nii, bu ma déggee ku tudd Fat Fall, day daw sama yaram.
Day daw sa yaram.
Te dama lay fonk parce que à l'image de ma mère, nga nekk jigéen tudd tur woowu.
Day fàttali lu bari ci sa yaay.
li muy Waaw, li muy def ci man, Yàlla rek ko xam. Bon, il fallait subvenir à mes besoins personnellement. Donc ci laa commencé, je me suis rendu compte de la réalité ni ñoom nekkuñu fi, maa ngi fi nekk.
Di doxalal sa bopp.
Waaw. Il fallait que ma jéemal sama bopp ci, d'autant plus que li taxoon sama war a jël sama dund, parce que dañ ma doon bëgg a féetaleeg sa maam. Sa maam moom, diggante Ndar ak Ndakaaru du woon am jot bi, te mag la woon. Ñu wax ma samay nijaay, ma ni bon, samay nijaay aussi mënuñu ko woon parce que ils avaient assez de doom daal. Waaw, parce que ñoom ñëpp dañu jaboot ñaari boor yëpp. Donc fan laa ci dem, je ne savais plus, je ne savais plus quoi faire. Alors pendant que quelque chose me disait que ni am nga fi mag bu jigéen, mën nga dem ci moom. Biñ ma koy wax ak bi ma koy xalaat, sama mag ji génn àdduna en 71. Moom it mu nekk loo xam ne nii vraiment lu ma metti la. Pourquoi lu ma metti la? Parce que dafa tombé sama benn nijaay ji, moom it feebar, génn àdduna. Ba may dem Ndar ngir moom, ci lañ ma wax ne ma sa mag ji gaañu na ba am 3 fan. Bis ma ñëwee di ko di war a jaale si, bés boobu lañ ma wax ne ma sa mag ji day gaañu na ba am 3 fan. La première des questions, may leen: waaw, li tax waxu leen ma ko? Ñu ne ma fàtte rek. Bon.
Après nga am lu la metti.
Non, ma dee ji bari sama ci samay gët quoi, sama dund. Noppeeguñu ci loolu, sama maam moom it daal di génn àdduna. May wax ci loolu, sama nijaay, benn nijaay bi génn na àdduna. Jour ba ma ñëw, ñu ne ma sa mag bu jigéen génn na àdduna. Quelques fan après, ñu tàggee ma sama maam. Donc su may gestu, dee yi bari na sama ci man ba nga xam ne finalement pour ma yëg ni nit dee na ba mu kii ba yëngal ba sax dafay doy waar. Parce que tellement que dee yi bari na ci sama entourage, diggante naqar ak métit, xaw ma ci woon ban la.
D'accord. Alors Père Lamine, jamono di dox, Nga dugg ci art ak naqar yi nga jot a dund yëpp, jamono di dox, di dox, di dox, nga dugg ci art, lan moo la ci dugal?
Wéetaay.
Wéetaay.
Waaw, parce que mujjee woon bàyyi suma jàng. Waaw, parce que prise en charge bi dafa metti woon jamono jooju. Alors ma bàyyi jàng, mais affaire yu doy waar ci may. Pourtant day njàng bi, su ma ko continuer, mën naa ci am li ma bëgg. Mais wéetaay bi ma Yàlla defal, bi ma Yàlla teg du moins.
Moo la dugal ci art.
Moo ma yóbbu ci art. Ma commencé di fréquenter maison des jeunes. Ba ma fa daan fréquenter sax, li ma fa daan gën a indi mooy fecc, parce que am fay dem, di fa dem, di fa dem, di fa dem, ba tase fa ak ay nit ñoo xam ni, xam nga, foo dem am fay xame. Donc ma gis leen vraiment ñu nekk, ñoom it nekk ci théâtre bi li ci ëpp. Man ma ñëw dugg ci ñoom. Waaw, donc daje fa ak ay élèves yoo xam ne école des arts dañu génne jamono jooju te dañ doon def théâtre. Donc nekk seen milieu, ma dema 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 dem ba nga xam ne la ñu xamoon yëpp mujjee xam nañ. Mu nekk une transmission boo xam ni dama ciy sant Yàlla, parce que ñoom ñoom ma gën a tax encore sama xel dellu si ci jàng. Mais taxul ba léegi ma dem jàngiwaat, parce que pour man moment de récréation la woon. Je me disais que ni moo ma gënal foofu dem ji jàng. Ma lang ci théâtre bi. Moo jógee foofu ñëw fii ci koñ bi, ñu organiser fii benn cercle de la jeunesse, nuy def théâtre, ma dugg ci théâtre foofu. Waaw, donc lu continuer ci loolu, continuer ci loolu, continuer ci loolu, bu may natt jamono jooju ak léegi, 50 ans sax war na ko ëpp. Donc.
Ëpp 50 ans léegi. Donc nga faf ci lang yóbbu na ma fu ne. Donc doore ko ci Afrique, jóge ci Afrique, bokk ci benn sélection boo xam ni sélection africaine la, bu mel ni bu ñu def recrutement équipe nationale quoi. Fu nekk ñu jël fa ay artistes. La ko indi woon, dama am benn cousin boo xam ne moom it il est en France, yore fa benn compagnie de théâtre, musique, danse. Benn bés ñu ànd Burkina Faso lañ njëkke, ñu dem ci benn festival de conte. Man conte jànguma ko woon, mais bi ma gisee livre conte yi, tout de suite ma intéressé wu ci loolu. Te Yàlla def ma defaloon loo xam ne ni lu ma xool jéem ko jàng mën ko. Donc ci saa si laa ko ubbi, mais mémoriser ko sur le champ. Alors bu ma ko mémoriser, ndekete yoo dafa am ay ngelaju yoo ciy dugal. Man miinuma loolu, je suis resté calé par rapport aux formes, par rapport aussi à l'écriture ak essentiel au conte bi. Pour man, il fallait jouer ça. Ndekete conte doo ko jouer, il faut le dire. Donc tu la sentirais la différence entre le dire un conte et jouer comme une pièce de théâtre. Donc loolu gën ma poussé aussi ma war a dugg ci poésie. Je rappelle aussi que Kiné Kirama Fall moo nekkoon benn poétesse boo xam ne kii maa am ni voyagé, mais boobu temps dafa fekkoon ñu doon liggéey ak moom. Elle avait 18 poèmes. Mu wax ma ne ma dafa bëgg voyager ak poème bi, donc parce que moom mu yóbbu ko feneen ñu dégg ko ba sensibilisation lu ci doon wut. Mu jox ma ko, ma nekk ak samay ñaari xarit yoo xam ne ñoom ñaari ñëpp ku ci nekk da nga def théâtre. Donc ñoom it ñu nekk ak man, ñu jàng poème, 18 poème la ñu jàng, séddoo ko ñun ñett. Bu kii ñëwee wax, kele ñëw jaar. Ndekete ñu ñett ñooñ bokkuñu woon voix. Alors voix yi mooy indi changement bi nga xam ne d'intonation bu doon varier ci boppam, parce que man maa daan njëkk jàll, après keneen ñëw, keneen ki mu jël, ñu nekk ñett ñoo xam ne ku ci ñëw dafa amoon harmonie ci biir, harmonie boo xam ne nii c'était comme une musique. Waaw, dafa mel ni ay instruments dañu yore. Boobu nag maa ngi doon def aussi tamit ci suuf musique. Ma amoon fii ci kër gi orchestre bu tudd Xawaare, parce que la ko indi mooy dañu ñëwoon doon wut si fu ñu répété. Man ma yaatal leen ne leen mën ngeen répété fii ci kër gi. Boobu je voulais en profiter. Ñu nekk fi, nekk fi, nekk fi pendant 3 ans. Donc orchestre ci boppam, fin du mois daan jot, ñu yëkkati dara teg ko sama loxo pour ma fay courant bi. Man dama daan bàyyi ñoom ba ñu dem. Bu dee batterie fa laay sob ñëw laal ci batterie bi, ma gis Njaga ñëw mu daan jouer batterie, ma xool, xool, xool ba ñëw di jouer batterie. Pourquoi? Parce que mënoon naa tëgg sabar, mënoon naa tëgg jéembe, mënoon naa tëgg cung, te loolu yëpp maa ngi ko jàngee ci benn troupe bu ñuy wax Forêt Sacrée. Waaw, parce que daan tëgg, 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 su kii ñëwul ma remplacer ko, boole ko fecc bi. Noonu laa daan def. Nga xam ni donc j'ai pu avoir la connaissance non seulement de la, en fait, yokk sama xam-xam ci wàllu fecc, mais yokkaale tamit geneen xam-xam bi muy wàllu tëgg. Parce que bu bëggee doon artiste aussi, nga xool ko, xool, xool, tànn ko comme métier. Fi ma gënee bëgg a dem def ko, comme j'étais bien en danse ak yooyu, te fu ma fecc nit ñi wër ma, ba ci am na ci benn Góor goo xam ne sax mag la woon, mais dama daan tase ak moom, saa yu ma feccee pàccanga mu jooy.
Lu tax?
Ba benn bés, waaw, lekkate moom Sorano la nekkoon. Mu ne ma, ma fecc rek mu ñëw, mu ne ma: "Mais yow, looy def?" Ma ne ko: "Comme lan?" Boobu Yàlla fexe na ma ba ma dugg aussi tamit am liggéey bu ndaw. Ma nekkoon ci benn entreprise bu tuddee PAC, muy PAC, les petites annonces du Cap-Vert, noonu la woon. Ma nekk foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa, jàngale ay defar journal, parce que journal la doon def, mais journal publicitaire la woon. Donc maquette journal ci boppam fa laa ko jàngee, parce que ay tubaab la ñu woon nekk fii, ñu amoon projet bu mag. Projet boobu bu demee woon da nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon te séntu woon ko. Kon nekk ni responsable bu mag lay doon ci wàllu tourisme ak yooyu. Waaw, parce que dañ mujjee woon am ci biir projet bi benn hôtel bu ñu waroon defar, nga xam ne ni touristes yi jógee ci àddina bi, bu ñu ñëwee ak seen gaal ak lu ñu mënti ñëwee, suñu wàccee aéroport, foofu la ñuy ñëw ci hôtel bi. Bu fekkee ni gaal la ñu dugg ba ñëw fii aussi tamit, day ñëw accosté ci suñu port bi nga xam ne moom la ñu créé woon ci biir plan bi ñuy defaroon. Bon, mais conjoncture bi ci boppam moo ñëw yàq lépp. Les années 70 li may wax ni moo ñëw yàq lépp. Boobu jamono fekk na ma bu dee fecc, bu dee tëgg ak yooyu, affaire bu bale moom ak musique bi, progressé naa ci ba nga xam ne ni bi may dugg ci waa Sëwruwa, fekkoon na ma yooyu yëpp ma mënoon ko boole ci fecc bi. Ñoom bi ñu ñëwee Tabu doon am contrat foofu ak ku ñuy wax Toumani. Toumani moo leen jël, ñu di fa jouer ay soirée ak yooyu. Foofu lañ jógee yóbbaale ma Louga, ma def 4 ans à Louga di def musique.
Di def musique.
Boole ko 3 ans yi ma nekk fii def ko ci wàllu ci ak orchestre boobu ñu tuddee Xawaare.
Muy 7 ans.
Waaw. Mu nekk au total 7 ans. Donc loolu aussi fekk si théâtre bi nga xam ne daan naa ko def, nga xam ni terew ma woon aussi tamit jouer ci kii, parce que su ma paree fee dama daan yàkkamti dem ñëw jouer instrument ak yooyu, waaw. Dem naa bay woy ci orchestre bi. Donc mais woy bi ma daan def man, dama daan tiercé. Xam nga tiercé moom neexul, parce que foog nga am baat boo xam ne da nga koy liggéey ba mën a dem ci octave yi. Boo demul ci octave yi, au moins nga mën tiercé ki nga xam ne ni, parce que dañ ne quinte, tonique, tierce, loolu la woon. Donc kii bu nekkee quinte, parce que tonique ngay woy, kii nekk ci quinte, yow nga tiercé. Loolu lañ ko jàppee, parce que ñett la ñu woon foofu: Maguette Diama, Bernard Faye ak man. Donc orchestre bi ak Kanté bi ngay dégg nekk ministre, waaw, moom moo gënoon tax sax ma dem fa. Waaw, parce que dafa dañuy toog ba contrat bi fii jeex à Dakar. Alors bu ne ma: "Da nga bëgg a continuer musique?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Mais bu la neexee mun nga ñëw ñu dem à Louga." Loo tax ma nekkee Louga aussi tamit, seen kër laa nekkoon, miin naa ay rakam yëpp ba miin yaayam ak papaam ak yooyu, waa këram yëpp maa ngi leen miinoon te xam nañu bu baax. Ba fii may waxante kenn kenn ku ci nekk. Ki fi ñëw mooy magam bu jigéen. Moom daal moo fi ñëw quelquefois su amee jot.
D'accord, c'est important. Alors ñu ñëw nag ci bi nga amee soxna. Yàlla suñu boroom di dox nga am si doom bu jigéen, Yàlla moomal ko boppam. Ndax mën nga ma ñëwaatal ci bi ngay takk soxna ba sa doom jooju di wuyu ci boroomam?
Waaw, en fait moon bi may am jabar, su ma ko teg léegi, defe naa ëpp na 40 ans.
Ëpp na 40 ans.
Waaw, ëpp na 40 ans. Ma njëkk am taaw bu góor.
Soo ci teg taaw bu jigéen. Donc moom bi muy gaañu, moom moo nekk sama quatrième doom.
Nu mu tuddoon?
Bu jigéen, waaw.
Naka la tuddoon?
Mu bëggoon àddina. Waa ko sum yi xam nañ ko bu baax, parce que da doon jaay, da doon defar laax di ko jaay fii quoi, pour am occupation bu muy def. Xale yi ci nawetaan bi, bu ñu demee football yi ba ñëw, fekk reeraguñu, dañu ñëw. Moom dafa nekkoon nit ku oyof. Mu xam ne ñii d'abord dañu sonn, ñaareel ba soxla nañ ndox, ñetteel ba war nañ lekk. Mu yëkkati bool ba yëpp, boolu laax ba yëpp, jox leen ko, moom toog.
Sa doom bu jigéen bi gaañ?
Waaw.
Nu mu tuddoon?
Maajara.
D'accord.
Maa ko tuddee sama benn mag bu jigéen boo xam ne ku baax la woon ci man.
Bi muy génn àddina, ñaata at la amoon?
37 ans la génnee àdduna.
Lan moo ko faat?
Ah, feebar rek moo dikk. Mais da doon wax yaayam ne ko: "Yaay," mu ne waaw, mu ne ko: "Yaay, boo ko ñetti yoon, moytul sam papa." Ba ne muy génnee àdduna, loolu la ko wax.
Moytul sam papa.
Waaw.
Lu tax mu ko doon wax?
Waaw, xam naa ni, xam nga, ànd boo gis mel ni bëñ ak làmmiñ, te léeg-léeg ñu am vice de forme. Bon, moom loolu du ko neex, mais dafa doon soññ foofu yaay ji pour mu gën a respecter jëkkëram. Respecté ma gaa, respecté na ma gaa, mais pour moom dafa bëggoon mu dollee ko, parce que chaque fois bu ñu amee bis bis, en tout cas man daal li ma remarqué mooy bàyyi sam papa daal da ko doon mel ni ku koy accusé. Bu ko defee yaay ji ne ko: "Yow bàyyi ma, dégg nga, parce que suma diggante ak moom yow xajoo ci, tuuti nga ci." Yooyu mu nekk ñoom ñaar, xam nga, ndeeg doom rek quoi. Bon, loolu laa gën a fàttaliku ci moom.
Fan la la féetewoo?
Fu bari.
Ci mel?
Dama daan remarqué, soo musaana am gan fii ci kër gi, moom dafa bëgg di toppatoo gan yooyu à la place de sa maman. Bu woon sax man ma génn, mais li ma leen daan tërale mooy Precia yooyu. Donc day ñëw rom ci buntu kii bi fii, buntu bi, dégg nga, bu rombee comme verre la, mu yër ba xam quoi. Yër boobu muy yër du woon ay sob moo tax muy wër de, muy yër, mais dafa bëggoon xam na ni man yàgg-yàgg dama leen di teral, mu taxaw wone boppam pour ma yónni ko. Bu ko defee man su ma ko gisee mu romb rek, ma xaar mu dikkaat ñëw. Te daaw dinaan dugg ci néeg ba, daawul woon def leen, mu jékki-jékki dellu si. Bu ñëwee bay rombaat rek, man ne ko ma, mu daal di yegsi. Man ne ko: "Demal ci boutique bi nga jëlal ma Precia." Mu dem, mu ne ma ñaata, ma wax ko, mu dem jël ko. Bu ñëwee dem raxas verre yi bu set, daal di servir, ñëw jox leen, ngeen baal ma, daal di indi jox leen. Donc loolu daan na ko def. Dafa bañoon sax ba encore dem jënd ay verre, ñëw teg ko ci kaw bibliothèque bi fële. Nga xam ni comme dama daan faral di am gan, te su ma amee gan Precia laa leen di servir, day ñëw automatiquement dem toppatoo ko, daal di ko indi. Su ma guddee àll te xiif, reeruma, su ma ko téléphoné mu fekk ko ci kër xaritam yi, dafay jékki rek daal di jël téléphone bi: "Ah oui pa," ma wax ko li ma bëgg, surtout vermicelle nii, mu daal di dem wuti. Mais buy dem day wax xaritam yi: "Maa ngi dem." Ñu ne ko: "Fooy dem? Doo toog ma?" Mu leen: "Déedéet, sama jëkkër nga ma woo, donc te foog ma toppatoo ji."
Daal di ñëw toppatoo reer boobu. Soo ñëwee, man du ma xam sax nu mu demee, ndekete moo ko jënd ci xaalisam. Soo ñëwee, mu daal di defar, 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 defar ba mu baax, daal di ne: "Papa, baax na." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Indi la ndox." Dem indi ndox. Ni ma daan toppatoo daal, man dafa ma jaaxaloon quoi. Doom bëgg na bàyyam ba tey, dégg nga, mais occupation am yëpp mooy son père.
Keroog bi mu génnee àddina ba ngeen war koo denc, bokkoon nga ci ñi ko denc woon?
Mais bien sûr.
Lan nga yëgoon ci moment yooyu en tant que papa?
Parce que dañ ko hospitalisé woon. Fii polyclinique d'abord, jógee foofu daal di ko transféré, yóbbu ko Fann. Bi feebar bi demee ba gën a metti, man yëg naa loolu, mais moom ci boppam, su ma musaana jógee, ma wàcc daal di ñëw, ñëwee di ko seet si, mënul woon wax ak man, damay laajte rek lu mu def yaayam, parce que ma nga, elle était tout le temps là-bas. Moo la doon gën a gis. Donc ma ñëw, mu ne ma: "Kii de mi ngi la doon laajte boobu ba léegi." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Xanaa dafa am lu mu bëggoon?" Mu ne ma: "Déet, wallaay, da doon laajte rek." Ma ne: "Ah bon?" Mu ne: "Ah." Ma toog, toog tuuti, daal di ñëw fii ci kër gi parce que nekk fi woon. Alors ñu si dem, di si dem, di si dem, di si dem ba biñ ko transféré à Fann. Foofu moom mel ni ma gisee séparation bi foofu gën a metti, parce que dama daan ñëw fekk ñu yóbbu ko ci beneen salle di ko faj. Alors man, résultat yi moom ëpp loon importance, parce que dans un premier temps dama am docteur boo xam ne nii Kaolack la nekk. Je lui demandé, wax ko feebar suma doom boobu ni mu demee ak yooyu. Moom moo ma yónnee sax déjà ay médicaments, parce que pharmacien la. Mu yónnee ma médicament, ne ma lii na ko jël. Waxaan téléphone, mu ne ma incha Allah dana wér, dana tane. Mais moom xamoon na ne day dem.
Xamoon na ko.
Mais mënuma ko woon wax, parce que feebar boobu bu ci génnoon man dina ma jaaxal lool, parce que feebar la boo xam ne nii vraiment man mi sax daf ma jaaxaloon.
Lu tax mu jaaxal?
Parce que li mu daan tuur ci deret moo ëpp quoi. Waaw, donc loolu moom remarqué woon naa ko ci feebar bi. Bon, Yàlla nag moo yore nit, parce que léeg-léeg mu feebar ba jaaxal nit ñi, jékki-jékki waa du wér. Moom sax noonu la daan demee quoi. Boo ñëwee tey di nga ko gis, te moom fu mu tanee tuuti rek dafa nax nit ñi ba dem. Boo daan ñëw, dund gi mu bëggoon dund moom ngay gën a gis ci moom. Doo gis ni kii dafa feebar te léegi mu dem. Waaw, moom daal noonu la continuer.
Bi nga koy denc en tant que papa, nga ànd ak mbooloo bi, xam ni yaa ngi denc sa doom joo xam ne bëgg nga ko, ku la soutenir la, ku la taxaw fépp. Soo nekkaan ci sa liggéey ba nga xam ne war nga reer, reeroo, moo ko daan jëndi teg ko, taxaw la fépp, taxaw la foo xamante ni sa yaay waroon na la fa mën a taxawee ci sa doom, muy lu metti. Bi nga koy denc keroog, lan nga
Waaw, moom bi mu demee moom dafa am rakkam joo xam ne nii aussi comme moom la. Barki démb rek la invité njaboot gi yëpp, ndogu këram. Te la ma ko wax, parce que daf ma laaj, mu ne: "Papa, loo bëgg ma toggal la?" Ma ne ko: "Man crevette laa bëgg." Ba ma demee ba ñuy dog, man dama tiit sax, parce que crevette yooyu, waxuma la gàmbaas sax, moo raw gàmbaas. Parce que moom it dafa amoon naftu ci man. Bi mu gënee nekk xale, nekk xale bu ndaw, sama kaw la daan tëdd fanaan ci, wala daan defee besoin yëpp. Mbubb mu ma sol def na ci besoin am. Alors kooku moom aussi tamit dafa mel ni dafa ñëw jël place am, waaw.
Nga koy sentiraat. Ngay sentiraat sa doom ji nga ñàkk ci moom.
Et bien sûr.
Lu metti la woon, loo xam ne doo ko fàtte. Te saa soo toogee sa xel dem ci moom, sa àdduna dafay tukki.
Dama koy ñaanal. Parce que li tax loolu mooy ñaar ñi nga xam ñoo ma indi ci àddina gannaaw Yàlla. Foofu lay placé sama xel rek. Lu ci bare ma jéem ko muñ te xam ne Yàlla moom bu soxlaa, amul benn jaam buy dund ci àddina te doo ci mën dara. Parce que moom dara nga ci dul mën. Moom boobaa moom da ngay gëm ne Yàlla moom lépp. Ba pare, comme niñ ko waxee ci Alxuraan, diggante muñ moom ak naqaru, muñ rek ngay jàpp ji. Te comme loo muñ mu wees, am na ñi leen jiitu woon te tax ba famille bi nekk, ñooñu nekkatuñ fi. Da ngay toog yóbbu sa bopp ci Yàlla. Boobu ba léegi nag man ay ñaan rek laay def. Damay yeewu 3h45 du matin di wér ba fajar, ma julli ko. Gannaaw julli fajar bi, ma xaar tuuti, julli suba. Su ma demul liggéeyi nag, walaay dem daal di noppaleku tëdd, ci lay mën a forbët, waaw. Mais loolu moom foog ma def ko tous les jours.
Pour ñaanal faatu.
Waaw.
Dégg naa ñu ne Lamine Ndiaye bokk na ci artiste yi nga xam ne, wala yow en personne, li ngay xalaat dee dafa bari te trop, chaque jour yaa ngi koy bàyyi xel. Lan moo tax loolu?
Parce que bari la ko. Bu dul loolu sax, boo bëggee sa xel di des ci suñu borom, nga doon koo xam ne nii vraiment am nga gis-gis boo xam ne lay yóbbu toujours ci suñu borom. Loolu donc muy dëgg, parce que moom dee moom boo jànkonte ak moom dootoo dellu si mukk. Donc yooyu yëpp day yóbbu sa xel ci Yàlla, xam ni comme moom moo ñu sàkk, moo ñu moom, saa yu ko bëggee mu defee nu mu ko neexee. Ku dem moo la woo, bu la soxlul woon du la woo mukk. Foofu nga koy wéer rek daal di jàpp ci Yàlla.
Ñu bàyyi la nga Fomp bët yi tuuti, comme mi ngi taa, su ko defee ñu avancé, mu ñëwaat ci beneen question.
Boo jàppul ci Yàlla.
Père Lamine, li ñu lay tàgge bëri na. Yaakaar naa ni tàgge bi ñu la mujjee tàgge moo nekk sixième fois ñu Lamine Ndiaye génn na àddina te yaa ngi dund. Muy traumatisme boo xam ne, wala traumatisme boo xam ne def na ko ci sa ay famille, rawatina say doom. Tey ngay dund ñu lay tàggee, loolu lan la lay def?
Ah, ñi koy def ñu dañoo yàkkamti samay mbir. Ay yéene nekk la borom a ci fanaan. Bien au contraire, ñoom ñëpp ñi nga xam ni def nañ ko, parce que groupe lañu doon, def nañ ko six fois comme Ni nga ko waxee. Alors man mënumaa yëngal parce que boo ko defee benn yoon, ñu ne déet ne waaye nga ñëw defati ko ñaari yoon, mu ñett bay ñeent jëm ba juróom benn, ngay jàpp ci Yàlla rek. Bàyyi leen ak Yàlla. Xëy na li ñu xamul dee moo tax. Keroog bañ ko njëkkee def, xam nga 3h45 laa la wax ci lay jóg. Ba pare li may gën a gunge ci gëm Yàlla, dañoo xamul ne man dem naa màkk ba ñëw, mais wutewul ak dara ak dem màkk, parce que dem màkk ñëw dee, ñàkk dem màkk ñëw wala tekk fi du dee daal, du jaas.
Du jaas.
Kon nag ku yéene nit loolu, gisuma la mbaaw, parce que dund ci àddina te xamoon ndagam yow yaay njëkk a dem ki ngay tàggee. Mais après ma xool xool xool, ma ne ban njëriñ la am. Maam ku ma doon waxtaan ak mu ne ma effet d'annonce la ñëw ci yow, ndax buñ ko yëgee, buñ ko yëglee noonu, ñëpp dañuy gaawantu, soit buñ ñëwul fii bañ ko njëkkee def. Li ma woo ci ay nit yoo xam ne nii waa bitim réew moo gën a ëppati, parce que li may dem bitim réew moo ëpp fuuf li may toog fii quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors Père Lamine, ñu ñëw nag ci yow. Mag nga te yaram bi neexatul. Ñu déggoon la fi ay temps nga defoon déclaration ni danga bëgg a def opération pour njiitu réew mi jàpp ci li ni mel. Sa wér gi yaram en ce moment, lan kay yëg? Est-ce que wér nga complètement?
Kooku Dañ ko wax nii rek, mais njiitu réew mi jàpp ci. Soxna suñ doon wax ne mooy gën a gaaw ci jàppale, boo mu ne woon ni danañ ma jàppale, parce que comme man am na foo xam ne fa laa bokk te nit ñi remarque ko, ñoom ak nguur gi dañu dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Donc pour ñoom duñ jóg ci samay mbir.
Ndax jot nga def opération yi?
Opération bi, Yàlla ma suturaal. Fii laa toog. Am na noo xam ne boo ko melee, suñu borom du la fàtte, te seen mbir, say mbir day oyof. Ngay dund ci àddina, nga gis nit koo xam ne nii mi ngi dem di dikk, xamaluñ ko dara, mais ñu topp ci moom, waaw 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 waaw, ba foofu kooku moom gën leen a demin. Ñooñu di wax waaw waaw waaw, Yàlla daal leen xëcc teg leen fële. Donc loolu yëpp man noonu laa ko gisee, parce que mbir yi dafa kéemaane. Yow da nga ñëw pour wax sa jàngoro. Bi nga ñëwee pour wax si ko, yaa ngi ñëw fekk ki nga xam ne ni moo jiite béréb, muy jigéen ju baax, déglu la ba jël téléphone am di waaj ci service yi nga xam ne ni vraiment mën nañ la seet pour faj la. Faf mu ne ma may ma ma changer, ma sol tenue nii, ma génn ci couloir bi noonu rek, mu am ku ñëw gis si ma. Kooku di colonel ni moom docteur, man xaw ma ko woon ci lenn, parce que c'était la première fois ma gis ko. Mais bi ma gisee moom xam na ma, parce que boo yàggee di feeñ télé, c'est normal que nit ñi gis la, xam la. Donc mu daan ne ma: "Eh waa grand, yow looy def fii?" Ma ne ko: "Man di dama tawat." Mu ne ma: "Lu la jot?" Ma wax ko li ma tawat. Mu ne ma: "Mais loolu man maa koy faj fii. Yow gis nga, doo fay xaalis, doo yëkkati kayit di ko joxe, doo def lenn, je te prends en charge." Mu teggil la tukki ba nga waroon tukki dem Italie pour faju ji, teggil la tamit da nga waxtaanoon au niveau du ministère. Ñoom ngaa ñoo ngi ci doon jóg, doon ci jublu, mais walaay boobu waaj nee na ma carrément lépp lu ñu la war a def fii, man maa koy jël en charge. Daf ma jàpp ci loxo, bureau bureau, mu dugal ma. Yow daan ne xam ngeen ko, ñooñu daan ne waaw. Mu ne leen: "Ah, suñu artiste la de, yóbbu leen ci moom."
Dama bëgg nga defal ko analyse nangam nangam nangam. Ndekete moom moo war a opérer. Alors léegi moom ci boppam.
Moo nekkoon sa première opération?
Non, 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 kooku deuxième opération bi la.
Opération bi la.
Première opération bi kay moom docteur Malick Gakou moom moo ma opéré. Nekk jigéen ju baax Madina. Dafa am benn clinique. Voilà, njëkk def opération bi. Donc ñu dem foofu, ñu defal ma opération bi, parce que bu ñu ko defuloon duñ mën a xam. Duñ mën a jublu ci beneen opération bi. Ñu ma génne foofu ak ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom it ma leen di gërëm. Di gërëm aussi tamit Malick Gakou, parce que moom taxaw na ci.
Taxaw na ci feebar.
Taxaw na ci, wax dëgg fa Yàlla. Waaye lu jiitu loolu, docteur Diallo bi ngay dégg te nekk kii Mbaaw, moom ma njëkk ci yëkkati ay médicament jox ma leen. Ma jël toppatoo ko, toppatoo toppatoo, defar yëpp. Vraiment kii ko, je me sentais de mieux en mieux tous les jours.
D'accord, ñëwal ci colonel bi nga xamante ni moo la
Alors colonel boobu moo mujjee def opération bi, parce que opération bi mu koy def, laser la ko defee. Man maa ngi toog di xool lii. Opéré ma ba mu kii, parce que bi muy njëkk kii waroon def anesthésie bi nekk fi woon, parce que dafa demoon Tivaouane, waa Tivaouane. Alors mu ne ma nañ xaar ba mu ñëw, parce qu'on ne peut pas t'opérer sans mu defal la anesthésie. Man comme xawma ci yooyu dara, je m'étais dit, ma ne waaw, anesthésie bi ban njëriñ lay am? Après je me suis souvenu ci opération bu njëkk bi, ma ne waaw, mooy certainement anesthésie bi ñu njëkkoon a defar. Alors foofu laa comprendre lan mooy anesthésie en fait, naka lañ koy defaree. Bu dee tubaab bi moom xam naa, mais naka lañ koy defaree moom mu dakkoon na kumpa. Alors ci loolu noonu laa xaar ba bés ba jot, anesthésiste bi ñëw. Daf ma woo au téléphone ne ma léegi mun nga ñëw parce que anesthésiste bi ñëw na, comme ça ñu opéré la une bonne fois pour toutes. Bi ma ñëwee, waa ji anesthésié ma, ci lañ ma opéré, mu wutal ma foofu salle. Te ci kii militaire yi, xam nga moom bu ñu lay opéré di la defal loolu, lañ lay dugg ngay hospitalisé foofu. Dañ ñëw fekk presque un pavillon sax laa ko mën a wax, parce que fi mu ma dugal mu nekk sama salle, am na salle boo xam ni foo laa nekkoon, am na salon, am na toilette. Donc presque appartement ngay ñëw, ñu réserver la ko fi patron yi di nekk quoi, parce que dañuy soxla seen bopp te ay nit dañ leen seet si, mun nañ au moins jóg suux seen suux bopp, toog ñoom ci salon bi, wala bu ñëwee, au lieu ñu toog ci ay lal yeeg fauteuil yi nekk ci biir.
Ñu teg la ci condition.
Waaw, ñu teg leen ci salon bi.
D'accord.
Noonu la woon ko équipement boobu la fa gis. Moom nag li tax mu dugal ma foofu aussi tamit, li ma njëkk a wax rek moom la doon faj di ko defar. Waaw, woon ma mbaax boo xam ni dama yéen li ngeen di def ci dëkk bi rek jar na boo leen feebaree ngeen ñëw fii ñu faj leen ba ngeen wér pëlëng, doo leen joxe dërëm, ngeen dem ñibbi seen kër.
D'accord. Alors Père Lamine, ñu ñëw ci sa métier. Sànq dama ko commencé woon dagg ko parce que soxla woon naa lii. Alors ñu toog ay jamono mosuñu la dégg ci coow, xamuñu la ci aussi sa diggante ak Saneex, li ci jotoon xew ak li ci am. Mu waxoon la ci wax joo xam ne ñëpp nee nañu bokk na ci li la gën a metti sa àddina, parce que tuuma la teg sa kaw loo xam ne dunduloo ko.
Waaw, xam nga leen dong mooma ci naqari.
Mooy lan?
Nañ defee montage.
Montage mooy lan?
Parce que montage bi dañ ma wone def ay rangoñ ci sama kanam. Boo ma dégloo foofu la nga déglu commentaire bi ak wax ji, dafa mel ni xaalis a tax may jooy. Loolu li may réclamer te jotuma ko moo tax may jooy. Du ci benn ci yooyu ñaar yi ma la wax. Billaahi wallaahi taalaahi, du ci benn benn.
Ki ma doon wax ak, dama doon waxante ak moom, gis image bu ma naqari. Obélisque, xam nga nit ñi foofu bu ñu amee naqar foofu lañu dem di jooytu. Ñu wone fa ay nit ñuy jooy ndax lan? Assemblée nationale na mu mel. Donc loolu ma xalaat, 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 te ma ne waaw, ñii symbole yi ñu def foofu, ah, un peuple, un but, une foi. Mais loolu buñ ko wekkoo vraiment jarul assemblée ñuy dàgg santeeg ay yu kenn xamul. Mu naqari ma ba ci biir xol, billahi wallahi taala, naqar googu moo indi samay rangoñ, parce que dañu war a nekk un peuple, même bu ñu amul un but, ñu am foi au moins, te bàyyi xuloo beeg dàgg sante bi ci biir Assemblée nationale. Loolu indiwu leen fa. Débat d'idées la ñu wax, kon nañ débat ci li nga xam mooy solo askan wi, au lieu ñu koy ñuy dàgg santeeg ak di saaga yeeg yu kenn xamul. Loolu metti ma ba sama rangoñ génn. Lii moo waraloon samay rangoñ génn. Léegi boo xamul nag ba pare sama diggante ak ñoom, puisque affaire xaalis rek dañ daan kii de, góor gaa ngi jooy ndax xaalis.
Oui, parce que dañu waxoon.
Parce que loolu dégg naa ko.
Oui, da nga maanaam da nga bëgg.
Mais du ñëw nga sama kër. Fekk nga ba may waxtaan ak ki nga xam ni moo koy gérer. Boo seetee sama portable, am na une somme bu ma fa envoyé. Xoolal somme boobu, di nga xam ne man dama nekk di jooy xaalis wala déet. Fekk na boobu Yàlla, en fait Yàlla ma suturaal, jox ma kër goo xam ne nii bi ma koy tabax fekku ci kenn. Lan laa ko tabaxee?
Sa xaalis.
Kon war naa jooy xaalis? Du wax naa la portable bi, suñu paree dinaa la ko woon, boo ko mën tijji.
Gis
Boo ko tijjee di nga xam somme bi ma yónnee. Waaw, kon loolu moom dama nekkul quelqu'un boo xam ne ni damay battre ci mbedd meeg yooyu. Mais loolu taxul may jooy.
Saa neex lim la wax dafa def góomu xol.
Non, dafa buñ ko seetloo dañ de ñi xamul ñooñu ñi loolu jarul jooy. Te ñu ci bari ñi nga xam ne xam nañ ma, ñoom dañ ni kii daal bu demee ba lii dal ko, xam naa ñi muy jëflanteel ñoo doxal yoon ba mu fay dugg. Waxtaanu ma ak ñoom xaalis. Billahi wallahi taala, laaj leen. Biñ ma waxee affaire u cachet, pour man ñi may jël si fii ak di ma kii boole ma seen tournage bokkul ak li may tukki ñu ma fay fay xaalis. Man Sénégal daf ma soloon. Képp ku jóg dugg ci téléfilm yi di ci am dërëmam, damay ñaan Yàlla yokk dërëm boobu ngir ñu gis njëriñ bi mu mën a def ci réew mi, ba pas xale yi bàyyi jàng de, mais dañ continuer seen jàng, parce que seen jàng boobu day dundal xam-xam bi ñuy am ci métier bi. Parce que surtout que métier bi dafa laaj yow nga jàng. Boo amul diplôme jàng, mën nga ko yemale fu la neex. Ba pare nag mu nekk métier boo xam ne da lay tàggat ci wàllu jàng, parce que tey connaissance bu mu am, Yàlla ak théâtre bi ma door, wax naa la fi ma jaar. Doon ma nëbbuwuma, je suis un témoin extraordinaire. Xel boobu ma ci am tey ba mu def ma lii mu def, bu ma amoon tey école bu ma ubbi, mun naa fa jaaree loolu jàngale xale yi. Bu jëriñ leen. Parce que comme man ni ma jëriñee, parce que man dama mel ni ku ñu tippee nga man daal ku ñu joxoñ rek joxoñ wala ba nga ma nga boobu sax dama leen di dimbali rek di laay wa rasulihi dañ ma may lii may wax. Méfions-nous de l'œil et de la langue, car plus l'œil admire, plus la langue flatte et vante, et plus le bonheur se fait vulnérable à le venin et s'affaiblit. Nañ moytu gët ak làmmiñ. Gët mooy ñaari bët, ndax lu bët ne toq, làmmiñ dana ko tudd ba moytuwul mu laatukaat. Ngir Yàlla ak yonent bi, nañu dimbalante ci wàllu làmmiñ waay.
D'accord. Alors ci moment yooyu, ndax Tey Sanex sa doom la, weesoo rakk bi nga xam ne doon na ko ci yow. Lim jotoon a wax, sortie yim ci def, kàddu yim si yëkkati. Alors ndax bi mu passé yëkkati na téléphone am woo la pour jéggalu la ci erreur bi nga xam ne def na ko?
Non, man maa bëgg ñu lem loolu. Waxuma def ko ci suuf ron lal, parce que boo ko defee ci suuf ron lal, booy dugg di wut sax daal mën na ànd ak yow génn. Kon ngir Yàlla ak yonent ba pare nag la ci am, man naqari ma, naqadi na ma, parce que après dafa génn ñu bari di wax ci kii ba ñu wax ne bu Lamine duggul woon kon lii yëpp du am. Man sequma ak ñoom yooyu di am, sequma ak ñoom ñuy am lecture ci man boo xam ne maa taal dafa benn ni moo tax may leen du ma seen manitu. Ngir Yàlla ak yonent, man may naa leen jàmm ak salaam. Du ma juum sax ba leen di waxtaane. Dinaa gis rek ñuy def, ma apprécier, toog jàpp sama njaambur. Te ku ma ci dégg ñu xas la wala ñu wax la dara, dama lay défendre, parce que su ma lay défendre, corporation bi ma nekk lay défendre. Donc ngir Yàlla ak yonent bi ñu def jàmm ak salaam.
D'accord. Alors balaa ñuy ñëw ci suñu question bu mujj, ñu chroniqueur bi nga xam ne wax naa ko sànq ci tàmbali bi, Lamine, lan nga dund, wala Père Lamine Ndiaye, lan nga dund ci art loo xam ni comme métit art moo la ko teg? Ban métit nga dund loo xamante ni métier bi nga nekk moo la ko teg, looy fàttaliku?
Dunduma ci lenn loo xam ne nii jafe-jafe la mu indil ma ko mu may naqadi, lu dul coono. Benn coono boo xam ne nii chaque fois dama koy fàttaliku, parce que dama ci jóge feebar, maanaam dog dog boobu ma dog, tëdd naa ko ay fani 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 fan. Muy benn téléfilm bu Marouba Fall bind, jeu ba ma fa indi, parce que dafa jafe woon. Maanaam personnage ba moo doon joué mooy personnage yu seytaane. Ci seen bëgg-bëgg ak ci seen gis-gis, seen dégg-dégg, pour ñoom seytaane dafa war a naaw gannaaw dox bi muy dox ci biir dunya di boole ay nit ak ay nangam nangam, parce que fu mu teew jàmm du fa nekk. Léegi ñoom li ñuy xalaatee ma war a naaw, xam nga nit du naaw, et niñ ko xalaatee mooy tàkk sama ndigg, jël benn échelle mécanique bu sapeur pompier, ma ngi gudd def 37 mètres de hauteur, ñu war ma fa takk, di ma langal, di ma yóbbu gauche, yóbbu droite yooyu. Après ñoom am nañ xam-xam boo xam ne mën nañ fexe ba soo ko seetaanee dafay mel ni Satan day naaw, maanaam seytaane bi ma rôle boobu day mel ni man damay naaw. Léegi biñ ma filmé de bas en haut, caméra bi mi ngi nekk ci suuf, mais li ci amoon importance mooy fi may jaar ak dugg ci ay kër. Donc caméra bi war na ma mën a filmer, man ma wàcc, su ma wàccee mën a dugg ci kër yi, wala ñu filmer ma may naaw. Mais bi ñuy waxee xaar ne ko yéegal ci kaw, parce que moo doon caméraman bi pour filmer li nga xam ni moom laa doon gis en tant que Satan, moom dafa ni carrément du yéeg. Ñu ne ko lu tax? Mu leen man dofuma, kii amul benn assurance may yéeg, su ma fi waddee kan moo may faj? Sama njaboot. Ngeen baal ma dëgg fa Yàlla, parce que ça me fait rire jusqu'à présent. Sama njaboot ay perte ñu ko, mais kii nag mooy kii dafa dof. Donc man lay wax ni dama dof, te pourtant Dieu sait que ne ay mbokk lañu. Bon, ci loolu, bon, j'ai compris, parce que li mu wax dëgg la. Normalement assurance la ñu waroon defar ñun ñëpp. Man dama ko risqué ngir bëgg li may def. Donc ba pare fii ci réew mi am benn cascadeur. Loolu rôle la boo xam ne cascadeur yi ñoo ko war a def.
Donc j'ai été le premier cascadeur sénégalais à travers ce téléfilm là. Marouba Fall xam na loolu, Xaar Fall mi ngi fi en tant que témoin. Ñi ko yore woon yëpp ci nekk ci équipe bi, waa RTS aussi fekkee nañ ko, am na ci bari ñu ko fekkee. Donc li may wax ni lu invention ci ma ko, dafa di rekk ni artiste moom, surtout nga nekk comédien, am na rôle yoo xam ne nii war nga mën a refuser rôle kooku moom, je le concède. Pourquoi? Mais da nga ciy teg ay kii yu wóor yoo xam ne nii, par exemple, bu la naree indil daal loo xam ne dina yàq sa àdduna. Waxuñu kenn nga dem nekk maanaam ñi nga xam ne ay cascadeur lañu. C'est que man maa bëgg rôle yooyu yi jafe ma di ko def. Bari na ay rôle yoo xam yu jafe la woon, mais dama tabb sama bopp ñëw def ko, parce que boo ko deful, kan moo koy def?
Su ma déggee père, dara méttiwu la ci art.
Option bi ma def
li nga ci duggee.
Métti woon na, parce que buum boobu ñu may takk ma tàngas, suñ la ko defee le matin ak rôle bi ngay kii, yàggaay boobu dafa mujjee dem indi
beneen feebar.
Dog la def ci man, ma feebar ci. Donc toog ci ay fan yoo xam ne nii hôpital sax dem naa ko ci, mais bon, xamuñu ko ñoom parce que daf leen ko doon nëbb aussi.
D'accord. Mosoo dégg baat bu la metti ci métier bi ngay def?
Man fi ma jaar, wax dëgg fa Yàlla, gisuma baat bu may dégg mu metti ma.
Lan moo la gën a neex ci art bi nga dugg?
Àddina daal, li Yàlla def muy dund neex na ma lool. Li may metti, wax naa leen ko ci njiit lay waxtaan rek, mu di ñàkk ay wujur. Dafay mel ni ndaa loo xam ne nii amul ndox, da nga bëgg a naan, mais oo dema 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 dem, parce que comme ñi dee ci wër ma amoon solo ci sama dund dañoo bari ba nga xam ne ni bari waay boobu booy dem ba dee ci boppam nga démystifier ko. Démystifier mooy dootu la, maanaam daal dootu la saf. Dee moom saf na ku ne, parce que naqar boobu ñu àndal.
Mais bu baree bari da ngay dem ba miis ko.
Waaw, da ngay dem ba miis ko daal. Loolu laa bëgg a wax.
D'accord.
Mais waxuma ni dee safuma, mel ni koo xam ne nii day tiitaroo loolu. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi. Alors Papa Lamine, ngir ñu tàggatoo, beneen casquette bi nga xam ne sénégalais biñ ko découvrir ci yow yàggul, muy wàllum politique. Mu nekk sa choix, Ousmane Sonko ak Pastef. Moom Ousmane Sonko ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Affaire bi def it gars yi di ko challenge, nga takk ñaari bracelet. Tey li nga bëggoon Yàlla may na la ko, mooy Pastef jiite Sénégal. Ousmane Sonko mooy suñu premier ministre en ce moment. Lan mooy sa position jamono ji?
D'abord, lii dama ko tuddee sama ŋaññi.
Waaye sama ŋaññi moo nekk nii.
Sama ŋaññi.
Mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko.
Déedéet sax, du loolu.
Ay lan?
Sama ŋaññe bi, man bi ma déggee ñu naan Diomaye di ko jugé ci tuutuwaay bi.
Ak colin bi.
Ah, colin beeg karawaat baag yu kenn xamul, moo tax ma ne sama ngañ. Sama ngañ mooy je m'en fous ci français, mais réew ma bay wax ne ñi je m'en fous kay, sama yoon nekku ci, moom moo gën a yiw. Kon leen yem ci sama ngañ bi, loolu la.
D'accord. Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal.
Ousmane Sonko, li ñu seq, boo ci dugalul wëllëre, wax dëgg fa Yàlla, ma xam ne yow doo nit. Parce que koo xam ne nii sa doom, maanaam rakku ki gaañu, moo ko ñaan si jabar fii ci kër gi, daanaka mariage ba moo ko def. Parce que bi mu fi mujj, ñoom ñaar ñi ngi waxante: yow soxla naa la, kii soxla na ko, yéen ma ni soxla naa la, ma xam seen diggante.
Lan moo indi soxla naa la, soxla naa la boobu? Billaahi wallahi taalaahi, xam naa lu tax mu wax. Moom it sama doom xam na lu tax. Ousmane mi ko wax loolu xam na lu tax. Donc ñun ñett ñi ñëpp xam nañ lu tax. Kon xam boobu ñu xam, buñ fa dugalul goro ak goro dafay doy waar, parce que xam-xam bi nit ki ngay dund ak moom xam ko, mais boo ñëwee nga xool ko, moom mu xool la, nga ne ko xam naa la bu baax a baax a baax, nga ne ko non, li nga def d'accorduma ci. Moom mu ne man it waxtaanuma ak yow, mais di nga xam ni ma def lu tax. Kon donc miin nañ, xamante nañ. Xëy na kale def na loo xam ne ni Ousmane apprécié wu ko, moom aussi xam na ni Ousmane apprécié wu ko, mais dafa bëgg Ousmane mu toog, ñoom ñaar ñu waxtaan. Comme Ousmane amugul jot, ndax li xew xam nga ko, ñëpp ko xam. Ma yaakaar ni bu ñu waxtaanee ñoom ñaar daañu juboo. Man ci sama bopp loolu neex na ma, waaye ba mu dolli ci leen bi mu déggee ni man feebar naa, billaahi wallahi talaahi, looloo ko taxaw na jóg, mu ñëw ci kër gi, mu wax ci làmmiñam, mu ne ma man dama dégg sa feebar boo tax mu ñëw seet si la.
Kon dafa reconnaissant.
Donc loolu lu ko nit defale vraiment en toute sincérité, kon yëg na la. Mais man donc lan laa ko war a desel ci war koo jàpp aussi tamit, fonk comme moom ni ma fonke ba ñëw mu sol dàllam ñëw seet si wu fii. Pourtant day chef de l'État waroon na ko mën a def, ndax defal na ko ay nit sax, man defaluma ko, parce que tout simplement wax ja mu waxante man nag ak man te defu ko, looloo tax.
Sénégalais comprendre nañ lool.
Parce que am na yoo xam ne nii ci moom lañ bokk, ñëw nañ fii seet si ma. L'ancien ministre de la culture, te muy séeréer ni Macky doone séeréer, ñëw na fii seet si ma, jaal ma, jaxal ma. Ñu ne déet na, waaye Seydou Gueye sama rakk la, jege na ko, rawatina Latif Coulibaly mi nga xam ne nii déjà moom it jege na ko, te yëg nañ loolu.
D'accord. Alors papa, pour ñu tàggatoo, parce que tamit suñu temps jeex na tàkk, ñu mayoon ci temps ñu leen tàggatoo moo ci des. Ousmane Sonko, yàlla na yéen bi woyof ci moom, moom ak Diomaye. Par conseil nga leen di jox ci yaakaar bi Sénégal ñoom ba ñu jiite réew mi sa bopp?
Bu ñu topp wax nit ñi, leen liggéey seen liggéey, te xam ni ku rafet ku ne buñ la tuddul, ku ñaawit ku ne buñ la xasul, doo am jàmm ci réew mi. Fii dafa nekk une république boo xam ni de l'interprétation la, donc il faut que ñu dund loolu. Li may conseiller aussi tamit suma doom, parce que ni ko Aïda Mbodj doomam, loolu laa ko doomam. Vraiment Ousmane Sonko ci boppam na def attention bañ a topp wax jeeg xuloo jeeg ak tontonte beeg yooyu, te mu focus ci li nga xam ne nii c'est une réalité.
ak fougue de jeunesse
Il avait commencé, mais nit ñi ak presse bi topp ko ñoo koy yóbbu ci yenn yi.
Mu wàññi tuuti communication.
Waaw kay, mën leen dàq-dàqlu sax. Mais Ousmane c'est quelqu'un boo xam ne foo ko jam ne la wóor wóor yàlla de, lu mu yàgg-yàgg bu wëlbati ko dana la jam foofu. Ñu ko jam dana ko jam. Déggoo ñoom ñaar ñëpp, muy moom di Diomaye, nee nañ carrément toppante wuñu, ndax wax rek la fay indi.
Nekkuñu fi di defante ak.
Waaw, ak di defante. Mais li wóor ba wóor, justice dana def wareefam. Dañ def waru garam. Waaw.
Ci no more ak yenn
Donc yi génne yëpp ñuy mbét mété, xam nga saako kaane moom kooko tuuf mu toxoñ.
Métit bi ak la muy sax.
Waaw, nañ déglu rek, fa ñu jëm jeexagul de. Parce que li nga xam ne nii jot nañ ko jël lekk ko ba wannaasu ko, dinañ ko goqi.
C'est très important.
Buñ ko goqiwul aussi, dinañ wut loo xam ni dana tax ñu goqi la ñu geq goqi gaa mbalit lay doon, parce que dugg ko ci mbalit yi sax moo gën.
Jërëjëf.
Mais daal koo xam ne nii am na loo ci dese ci njekk ak teraanga, comme ni ko seen mentor waxee woon, lépp ci njekk ak teraanga dañ jëw daan ne: "Ah, man day dama rombal mbànd woon lii te jekku rafetul, ndax li ngeen wax dëgg la, waaye sama rombal mbànd boobu moom lay delloo si, parce que moom ma ko alalu réew mi la et tout." Bu ko defee ñoom ñu jéggal la, wala: "Ah, man day jot naa ci lekk tuuti, waaye la ci des ma ngi kër ga, kon nag demal waaxu ko nga indi ko."
Am na solo.
Parce que loolu sax da leen di dimbali ci projet bi nga xam ne teg nañ ko te mu soxla xaalis, ñu am lu ñu dajalee ngum ngir mën a faj soxla, parce que loolu dafa bokk aussi tamit ci projet bi, ci defarin bi. Maanaam daal projet bi dafa ëmb loo xam ni seetel la. Gisuloo Diomaye li mu ci dolli, bale boobu mu génne.
Bale bi, waaw.
Bale bi day wax de.
Laa la bëgg a wax.
Bale bi, wallahi day wax.
Lu mu bëgg a wax?
Kooku moom dama koy denc.
Ba beneen yoon.
Waaw.
Ñu ànd ak Dakar Live bu bokkul ak confession, nga décortiquer ñu bale bi, incha Allah.
Bale bi ci boppam dafa nekk luy wax lu cosaane, surtout boo bëggee dara ci nguur. Boo bëggee dara ci nguur, am na bale buñ lay jox pour nga bale bala ngay ñëw. Waaw, parce que kër sax bu tilimee dañ ko war a bale.
Ba mu set.
Gisoo ñiy dem di luwe ji, bu ñu leen wanee béréb bi, balaa ñu fay dugg dañ koy bale no.
Ba mu set wecc.
Loolu tekkin la.
Merci beaucoup, papa.
Waaw.
Maa ngi lay, en tout cas maa ngi lay sant.
Comprendre ko nag moo jafe.
Oui. Moo jafe.
Waaye ubbi naa bunt bi ba pare. Waaw, ku ci bëgg a dégg nag lu raw bunt bi, bu ñu toogee rek dana ko dégg.
Jërëjëf.
Parce que am na lu bari loo xam ne nii, ah, làkkat la te xam loolu. Waaw.
Alors Père Lamine Ndiaye, Papa Lamine Ndiaye, maa ngi lay sant en tout cas, di la remercier. Confession tey amoon na mbégte pour dalal la, ñu découvrir beneen Lamine Ndiaye. Kon maa ngi lay sant, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xam nga man sama tàggatoo toujours dama ci boole Sëñ Muntaxa Mbàkke. Su ma ko tuddee rek, këru diine yëpp yëpp yoo xam ne di dégguñu ma tudd leen.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Moom kilifa la boo xam ne li mu ëmb loolu la. Donc kenn ku ci nekk, surtout seen wàccuwaay, mu jox leen ko, nekk na loo xam lu ma sonal la, rawatina waa diaspora bi, muy góor di jigéen, parce que may jot ay téléphone fii, jot aussi tamit ay waxtaan yoo xam ne nii dañ may envoyé audio, envoyé ma sax ay présent, par exemple ay montre rek, kenn xamul yooyu.
Ndax cofeel bi am ci yow.
Waaw, dañ ma ko envoyé.
Jërëjëf.
Mënuma takkandoo lépp, mais bi ma safagum léegi ci fan yii ak waxtu yi mooy sama ngañ. Sama ngañ nag man maa ko génne, muy ñaari bracelet. Benn bi dafay tàkk, bi ci des bracelet normal la.
Moom dafa neutre.
Mooy bi ñu doon tere, lu ko mooy ñu tëj la, ko takk ñu raafal la.
Li Taxoon ku ko takk rek ñu jàpp la defee rek.
Waaw, man nag ñaar yi mooy sama ngañ, c'est-à-dire sama ngañ loo foo ko xëcc dem na fa. Sama ngañ loolu mooy je m'en fous. Ci français wax naa ko sànq, mais bu dee ci wolof bi rek, sama yoon nekku ci loolu, sama yoon nekku ci. Bon, bii sama yoon nekku ci la, kii di xuyantaan. Donc moom it bokk na ci sama yoon nekku ci.
D'accord, c'est très important. Alors père, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Dafa mel ni maa la ko tëjaloon, lu fa yàqu rek man la ko. En tout cas maa ngi lay sant, père Lamine Ndiaye, papa Lamine Ndiaye, ñu noonu.
Voilà.
Di la remercier en tout cas, di la Waaw, non, yow faaw ñu remercier la.
Bàyyi li ma remercier waaye. Sama liggéey laa def.
Waaw, di la gërëm la rek, gërëm bu amul àpp, ndax woyofte bi vraiment ci li ñu accordé ci temps bi.
Tekkil Gërëm bi.
Waaw, gërëm naa la de.
Gë ak lan? Rëm. Ban laa ci moom?
Ñaar yëpp.
Ñaar?
Ñaar yëpp kay jox naa la ko.
Déet, bul gaaw a daanu.
Sant naa la, gërëm naa la.
Bul gaaw a daanu.
Te bu fi bañ a làkk olof pël.
Non, du wolofu pël walaay. Yaa gën a dégg wolof fi.
En tout cas jërëjëf Papa Lamine, maa ngi lay sant, di la remercier, di sant équipe bi nga xam ne ñoom la àndaloon tey ci Confession, di la sant encore une fois, di la ñaanal Yàlla suñu borom.
Tu sais que xawoon nga ma jot.
Waaw, xawoon naa la jot.
Waaw.
Waaw, sentir naa loolu. Sentir
Bi ma indilee sama mbiru doom bi nga xam ne nii.
Oui.
Waaw, mais.
Boobu gis naa bët yi taan lool, waaye ak dëgër laay ki mën na bañ a
Waaw, parce que xam nga lëf loo xam ne ni danga ko teg ci ni Yàlla di doxalee àddunaam. Te lu am moom, soo ko fa kiiwee rek say rangooñ day fer. Mais yëgoon naa ko ci xol, li ma lay wax yëpp yëgoon naa ko ci xol. Parce que moom laa des, et pourtant Dieu sait que ni vraiment ku mën jooy la. Ne tey moom bisu waxtaan nga ma indil.
Xol bi moo jooy.
Waaw, ma waxtaan ci parce que lu wees boo toppee di ko jooyaat day xaw a doy waar.
Jërëjëf Père Lamine, maa ngi lay remercier bu baax, di remercier équipe bi nga xamante ni ñoom laa àndaloon tey. Nag ma àndoon ak sama PDG, di remercier caméra robot yi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo woon ak Père Lamine Ndiaye, di sant képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Confession, di leen jox rendez-vous ak keneen ku may dalal mu daal di ñuy décortiquer li nga xam ne jot na koo dund ci àddina. Merci beaucoup.
Jërëjëf.